Asalaamaaleykum waa Sénégal. Jot naa léegi lieutenant Diallo bu cybercriminalité, mu yëgal ma ni dañ ma woolu foofu suba ci 15 heures. Incha Allahu rabbi, dinaa dem wuy ji. Sa yoonu réew bu la soxlaa, maa ko yàgg a wax, il n'y a pas d'alternative à la justice. Bu la sa yoonu réew soxlaa, da ngay wuy ji. Wuute nag Ousmane Sonko mi yoonu réew mi woowoon mu sàqi daw. Man dinaa wuy ji sama yoonu réew. Waaye nag c'est quand même dommage, ci débat télévisé, ci dëkku démocratie, nit jaaxle wala parti au pouvoir jaaxle ni procureur la ñuy dem pour mu wal. Amadou Ba attaqué ma, ma répliqué, maanaam su ma leen koy yombalal, mu dóor ma kurpeñ, ma taxaw, ma ngàdd ko, mu këppu, moom ak waa parti ñu daw, ni procureur na autosaisir, maanaam ñu jañaxal procureur pour mu ñëw songuñu ñun. Muy lu ñaaw ci réew moo xam ni dañu ni am na démocratie. Bu ko defaatoon suba, ma defaat lu raw la ma ko defoon. Lii laa bëgg mu leer ci kanamu askan bi yépp, ni li nekk ci internet bi wër ko di ko lëmbe, ñaari moo la muy client moo ko wax leaderam ni client la woon ak prostituée. Ñaari baat yi wër internet, Amadou Ba moo ko wax. Muy lu ñaaw loo xamante ni ñépp la choqué bi mu ko waxee. Ma baamu ko ni ko yaa ko wax, donc yaa koy confirmer. Ma leen di xamal ni nag man je suis serein, zen. Man donnuma benn maam buy daw. Dinaa dem wuy ji leen ni ma ko yàgg a waxee. 100 ans kaso mu ma gënal benn seconde liberté bu àndul ak sama dignité ak sama ngor. Loolu bu ma ko naree def, Yàlla bu ma ko fekkee. Wasalaatu wasalaam wala rasulihi. Sénégal, nekk leen ci jàmm.